Waaw, final diggante Mar Fafako Bargny, ndeysaan, fii ci Simal le 28 février 2022. Waaw, Brosse dëkk Mar Fafako doon rakku Kalmundoor. Ndeysaan, combat bi nar naa gaaw de. Waaw, Brosse dugal na ay naax. Waa Seny Bargny moo yor lu weex ji. Doole taxul jàmm. Waa arbitre ate na combat ba. Ñoo ngi am beneen final bi diggante Ndiol bu Joal ak Babou Sarr Ndamal Daro. Waa Ndamal Daro nag waa Diofior la, ndeysaan. Ñaari final moo am ci géew bi. Benn final raw gadu ak benn final tànk, ndeysaan. Waaw, Babou Sarr mooy yor bandaas bu xonq bi ci loxo ndey gauche bi. Waa Ndiol mooy ndaamali. Moom ma wan gannaaw ni Babou Sarr mooy koy Ndamal Daro kooko Ndiol gi. Waaw, mën nañ wax final tànk diggante Diofior ak Joal la. Ndeysaan, Ndamal Daro moo ngi door ngemb bi. Waaw, Seny am na ngemb. Ndeysaan. Babou Sarr, Ndiol Joal ñoo ngi lewetoo. Am na lu fa am de. Am na lu fa am de. Daa mel ni waa Bargny ñoo moo daan waa Mar Fafako. Seny Bargny mooy daan noonu Brosse rakku Kalmundoor. Ndeysaan, loolu mooy sport. Waaw. Waaw, final tànk mu ngi noonu. Diggante Diofior ak Joal. Waaw, diggante Babou Sarr, Ndiol bu Joal. Ndeysaan. Ah, kon yaga xam numtooxiid me re'uma de. Waaw. Ndeysaan, Ndiol bu Joal moom moo wan gannaaw. Waaw, Babou Sarr Ndamal la jàkkaarloo. Ndeysaan, final bu neex la. Ndaxte Ndiol nekkul ku ñuy saax-saaxee. To Babou Sarr aussi, ndeysaan, du ñuy mbër bu ñuy saax-saaxee. Daa mel ni combat bi nag calcul lay mujje. Ndaxte ku nekk calcul moo la ci mun a génne. Ñoo ngi lewato. Ku nekk te jël na loxo teg ko ci kaw tànk, ndeysaan. Arbitre ate na combat bi. Waa arbitre joxe na avertissement yu valable. Waaw, Babou Sarr am na avertissement, Ndiol am na avertissement, ndeysaan. Babou am na tànk. Babou am na tànk. Doole taxul jàmm, ndeysaan. Ndamal Daro mooy daan noonu, ndeysaan.